Gi incha Allah ñu fas yéene ko ànd ak moom ak sëñ Abo mu sëñ Mourtalaam sëñ Fallou bi may ñëw moom andi léegi ma ànd ak yàgg li nga xam ne moo yor samay programme ak sëñ Mamoun Lo Gaydel ak sëñ Mohamed Sam soldat sëñ Touba.
Waaw, dëgg la.
Waaw, moom Sëñ Saliou Thioune digal moom.
Serigne Saliou Thioune. Xalifa Cheikh Béthio. Dafa am mbégte lool.
Sama xarit la.
Moom Da nga koy daaneel.
Seydina. Murit la, murit la.
Te muy lépp Serigne Saliou. Te Serigne Saliou Thioune nekk ci ndigal. Di déglu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ak Cheikh Mouhamadul Mountakha. Barki dem fii nu jógee di Medinatu Salaam wane na ko. Nee na yow xaritam nga. Kenn nga ci moom.
Wax na dëgg de.
Bu subaa da ngay jaar ci moom.
Waaw.
Waaye nee na addiyaam dana ko teg ci loxo.
Incha Allah.
Moom it nee naa si ñu di ko ñaanal bu baax.
Jërëjëf.
Serigne Saliou Thioune. Taxawaayam rafet na bu baax a baax.
Waaw, sëñ Saliou maa ngi koy sant, moom sama xarit la, rakam Seydina, man ak moom daanaka benn lañ. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Aboom sëñ Mourtalaam sëñ Fallou ni ma ko waxee léegi moo sonn lool ci jataay bi ma amal ko. Ndax man sant naa ngir murid yi ñoo bëgg ma ñëw ci télé yi man.
Wallahi wallahi.
Man sàkkuwuma dem ci, waaye murid yi ñoo bëgg ma dem ci, ndax li nga wax léegi. Nee nañ liñ bëgg a dégg ci sëñ Tuubaa ma leen koy wax.
Dëgg la.
Damay faral di tàmbale sama waxtaan ni ku bañ a dégg sëñ Tuubaa nga ca kaw yeeweekul du déglu ci sama waxtaan lu la neex ndax fa la nekk nag.
Du la xajoo.
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax. Bu ko defee ñu tàbbiwaat ci waxtaan wi tuuti rek, xam naa mooy doon suñu kàddu yu mujj yaakaar naa.
Waaw, daanaka ci kàddu yu mujj yi sax lañu toll. Waat dañ la mayaat nañ leen ñaari yoon 30 minutes bu neexee. Ak ñaari sang yi nga xamante ni duñ bëgg sax di leen dagg. Bi ñu wax sànq ba léegi laal na leen waxtaan wi moom sañatuma ko dagg. Ndax toll na fu neex a neex a neex, waaye Serigne Assane Faye daf may wax ni ma jox na la 10,000. Ma ni ko bàyyil ma jox la numéro, bëgguma xaalis jaar sama loxo, mun ma ci sa loxo lay jaar. Ba nga xam ne joxe naa ko. Waaye papa dafa am ku ma woo léegi ci benn inconnu ni ma may naa Xaadim Kebe Chevrolet Equinox 4x4. Ma ni ko da ngay wax sa tur, ma wax ko, boo ko waxul du ma ko wax.
Mooy dëgg.
Mu daal ni ma du ma wax sama tur, waaye suba ci 11h dinaa loo wax la may kan. Ma ne ko dinaa ko wax, boo ko defulit ba suba ci 11h, suba spécial Dudu kenn mbay la ñu am, dinaa fi toogaat ne la nga ma waxoon yow mi moo ci inconnu defoo ko. Ay ca nee na ñu doxal.
Cheikh Bara Ndiaye jox na la 200 000. Ak 10 mètres yi basi jafineer.
Dëgg la.
Cheikh Bara Ndiaye.
Sëñ Bass.
Balaa ma koy fàtte rek, dafa am ñu nekk Mbour ku ñu naan Mahfous. Ñu ngi may wax ne ma jox na ma téléphone X Max ak ku ñu naan Abo Gueye, moom itam 12 Pro Max la wax yaakaar naa.
Ndeysaan.
Ak Soxna Khady. Moom itam ñu ngi may yónnee addiya, wax dëgg yàlla.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, waaye lépp day Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Gis nga li may wax, sëñ Saliou mi ngi ma koy demandé boobu ba léegi. Sëñ Tuubaa moo dàqaleem, wax nga dëgg. Dafa wax ni wali yahab tawxiida kulli mursali wa kulli saahibin wa qatti asili. Man tawxiidu yonent yi laa yor. Ah déedéet, sëñ Tuubaa yoru tawxiid yi nga xam ne yonent yi boo boolee seen tawxiid yépp, boo ko boolee mooy tawxiid yi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Tawxiid yi saxaaba yi boo ko boolee mooy tawxiid yi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Loolu tax mu ne waqati asili, sama mindi dafa neex ba mel ni lem, ma ni lépp Sëriñ Tuubaa la. Biatu wa tubtu wa xasaltu xasla wali xalaawatan tafuqul asla. Nee na yàlla wommatal na ma man say xoddim neex goo xam ne moo dàq lem. Dinaa koy faral di firi ne lem neex na, waaye sëñ bi sëñ Ablaye, lem ci gémmiñ dong la neex di.
Képp.
Lem ci gémmiñ dong la neex. Neex na ci bët. Lem ci ay bët neex na.
Déedéet.
Lem ci bakkan nag boo ko defee ci say yére mbaa ca sa kanam nag da ngay tukkal adduna yow.
Tey laa mos a dégg loolu.
Ndax boo génnee weñ ñi topp la te du la gënal. Sëñ Tuubaa nag damay wax ni ci sa catu karaw yi bopp yii lay tàmbulee di neex wuti suuf. Léegi maa ngi seen ci caméraman yi am na ci koo xam ne daanaka xaw naa sànni li muy def, booba neexitu Sëriñ Tuubaa wa tàbbi ci moom. Aw neexit mooy waral nit mën a gis miir léegi yuux wuti ko tey ci boppam te du ko yëg. Mettitu tey sa bopp ci miir, neexitu Sëriñ Tuubaa du ko ëpp doole.
Fan lay commencé ci doomu aadama neexit bi?
Ci sa karaw yi bopp yii lay tàmbulee. Gis nga mu neexee ba wàcc ba tolloog fii sa ndigg li da ngay laal suuf. Doo gis murid yi bu ñuy waxtaan Sëriñ Tuubaa nga gis ku toog ba yàgg mu taxaw, booba mi ngi fii.
Maar.
Du yaa ngi koy seetlu. Bu ñëwee ba ci tànk yi, tànk yi day damm. Gis nga bu jugaatee ba ci kaw ba fii ba ci jëbi, miir bi lay wuti dañ ci boppam te du dagg, du nàcc, du ko yëg, du metti. Koo koy Cheikh Amadou Bamba Khadimul Mustafa.
Dëgg la de.
Sëñ bi xam nga lu gën a jafe ci àdduna? Ronga ñi mag.
Ak jooy ni mu ñaawee.
Magum jëm Mu sañsa ba jekk dem ci barak toog civilisé mel ni nii sëñ Ablaye def. Fi mu ne bala fiy jógee mën naa ruur boppam ci suuf, mën naa sotti ko am ndox, mën naa fëlëñ fëlëñ ba lim sol lépp yàqu.
Barke borom Tuuba bilaay sëñ Bamba ma gënal barke yi.
Loolu ak bëgg a koy def. Arab yi dañ ni asrahu nnaasi bukaan hum laa yastatiuna sarha ma fi qulubihim.
Dëgg.
Ki gën a gaaw a jooy ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa am lu nekk ci biir xolam te mënu koo jot di ci aw làmmiñam. Loolu moo waral jooy murit yi.
Te sëñ Fallou am ah falaa doon
Sëriñ Falilu Mbàkke nee na
Ah
ah.
safku dumuu'i li xubbil qadimi fardan arabu, nee na jooy ngir bëgg sëñ Tuubaa farata la. Murit bu mës sa jooy ngir sëñ Tuubaa dese nga benn farata. Ma ni sëñ Fallu wax na dëgg, ndax li jar jooy ci yoon wi dafa bari. Boo génnee léegi dem Masalikul Jinaan waxtu naafila, boo fekkee sëriñ Abul Baraka mu Cheikh Mamadou Basir moom sëñ Fallu mu tari alxuraan nga jooy.
waaw waaw.
Boo demee Touba fekk fa sëñ Fallu imam mu tari alxuraan nga jooy. Boo duggee ci biir fulku bi murit yi di jàng xasida sëriñ Touba yi, sëriñ Muntaxa toog di mooñ mooñam goog nga xam ni damay wax ne sëñ Touba sëñ Muntaxa mooy bayitu habli kaw nii bisra kulli laay wali ab barakatal isra'i wa an akuna bisra kulli raay, mbégteem bépp aji gis sëñ Muntaxa ku ko gis bëgg ko. Nga xam ne damay wax ni faral di wax ni fan yi murit yi est-ce que am nañ koor sax, ndax faral sëñ Muntaxa bu rafet bii ñu di ko xool di ci bànneexu bànneex bu rëy boobu, ndax mën naa ànd ak am koor. Photo bi dafa bànneexe. Man yi bayit yi ba ko Sëriñ Tuubaa di wax daa mel ni sëñ Muntaxa ko taxoon a jóg nag. Katabtu anna al Muntaxa xat faaxa fii xalqihi wa xulqihi ittifaaxa, katabtu anna al Muntaxa xat faaxa man madaa wa man yaati wa man fi sa saman. Katabtu bind naa man sëñ Tuubaa ne anna al Muntaxa naka Muntaxa xat faaxa kawe na fii xalqihi ci bindam ba wa xulqihi ak jikkoom ja. Jamono jii wër leen adduna, laaj na adduna bépp ku xam ku gën a rafet jikko Sëriñ Muntaxa.
Amul.
Xeex boo fekkewul sa yoon nekk ci nga àtte ko génne sa alal defaat ko ca biir.
La ilaha illallah.
Sénégal yëngu nga ni maay sëñ Touba, maay Sénégal, maa moom réew mi, li jënd Sénégal gépp yëkkati sa alal joxe Cheikh Mamadou Muntaxa. Te sëñ Moussa Ka daa tagg baayam de, sama turandoo ne ko Basiiroo bari xam-xam rafet, nee leen kaar xawaa sarxu sababin xuloomi axbaar. Sëñ mu jaw paxane yaa muqtadiina bi abtaalil maarakati zuru basiran nadiran fi lmubarakati zuru basiran masiran mubtaxina biha ridwanu rabbi taala an masarakati. Boo demee ba ca sëriñ Basiru Mbàkke jàkkaarloo moom sama turandoo ne ko qulu lahu yaa basiran muslimina ma an basir bi sahari xaqin ma mulazamati. Cheikh Mahmadul Basir kooku moo ko meññi, mu liggéeyal sëriñ Tuubaa liggéey boo xam da koo maîtriser. Maîtriser bi mooy ku fi mës a ñëw ci kaw suuf di liggéeyal sëriñ Tuubaa dafa ànd ak yow. Loo nekkut ab taalibeem doo nekk ab sëriñam. Xam na ngay liggéeyee, yëkkati alalam jox la, yëkkati am xalam jox la, yëkkati dooleem jox la, waaye yëkkati ruuxam jox la. Yéen a ko déggandoo. Sukkul fii ci kanamu alaaj baara ne ko sama ruu gi sax boo ko soxlaa ma jox la ko.
Def na ko kay.
Ak ruuxam la joxe di ci liggéeyal sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Du mën a ñàkk ma ñëw wax tuuti ci Tuubaa ca kanam, ndax su ma toogee ci jataay bi wax ba daaneel te waxuma ci sëñ Xaadim ca Tuubaa ca kanam.
Dëgg la.
Loolu Tuubaa ca kanam moom benn baat bi ma ciy faral di wax nga xam ne mooy ci sama kàddu man maa ko wax nag, engagement la, ku ci bokkul doo murit.
Dëgg.
Man maa wax ni ku bokkul ci Touba ca kanam doo murit. Touba moom sëñ Touba ko war a defaral boppam.
Waaw.
Sëñ Touba moo war a defaral boppam Touba. Bu fekkoon ne lu ñuy bay la akub gopp bu ko murit yi bayutoon sëñ Touba koy bay. Kon ku ko bay sëñ Touba nga ko bayal. Ñooy bayal sëñ Touba nag nga toog fee téye say wagg, loolu ngor fekkewu ko, jom fekkewu ko, diine fekkewu ko, ak taalibe fekkewu ko.
Waaye dëgg la waaye.
Ndax wagg yii di dem ak a dellu si moom, ñam bi ciy dem, xam nga nit balaa say wagg di mën a dem ak a dellu si da ngay jëfandiku xéewlu, moo tax ngay mën a ko dellu si. Li ni xéewloo noonu sëñ Touba nu ko jox. Waaw, biir bu nekk rek la cay dem sëñ Touba ko ca def. Loolu tax sëñ Bay Jaxate ne ko bay du neex nag la ko wax. Ay Ahmadu, doo fecci wëllëre, doo mbas kenn, doo diggee waru. Ku dul yow ak manayam yow rek rek a fi baax. Ku dul yow ak manayam day génn def lu rafet, dellooti ci bon bonam yow rek a way ci lu baax. Yaa tax suñuy soppe bég, yaatee ñu nuy bañ a bég. Bu dul ko nag yow lu bon am. Sant naa la bu baax ne ko sëñ Tuubaa doo fekke gàcca te doo seetaanu ay nag. Jërëjëf, dundal nu dund sa digg ak nun di dund di baax. Koo xam ni kii mës na noo xëy wàcc, xëy nga du yow wuutal ni fukki kemam cay saw def fii naka baax. Gis nga lii ma lay bëgg a wax sëñ Saliou, ku ko woote woon ku dul sëñ Tuubaa doo ci dégg avec plaisir. Ah, yii ma lay bëgg a wax ku ko waxoon rek doo ci dégg yow avec plaisir. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Jox leen ma seen bakkan léegi, damaa bëgg ngeen faatu léegi ngeen man nga ni avec plaisir. Damay yónnee bar sàq gaa yi di ko njëkkante. Am Mbàkke booy bëgg ñu di la demal rek léegi.
Am na.
Maam Cheikh Anta rakki sëñ Tuubaa la.
Te ba dëgg la.
Jaaraama maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru yaa tabe te gëm yonent yonen ba.
Moo jëkk jël mbiram ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuubaa, niroowul ak kenn. Mooy ganale Sëriñ Tuubaa di rey.